Mu bokk ci la ñu annoncé daal di tegandi ab Conseil supérieur de l'éducation et de la formation. Jàngalekat yi di ko xaar te bëgg a xamit lu ñu dëxëñ ci biir ngir année scolaire bu jaar yoon. Ñi nekk ci njàng mekk njàngale mi di xaar jafe-jafe yi nga xamante ni moom moo des di nekk ci ëttub njàngale mi, ñu daal di koy saafara, lu ci mel ni situation jàngalekat yi ñu duppee décisionnaire, def lépp ba grève du am, wéy di tàggat ci anam yu mucc ayib jàngalekat yi, waaye fexe it ba abri provisoire dootul amati.
Jërëjëf Kumba Sanjaan. Ubbiteg l'école bi ñu des ca ba tey ak lenn ci ay jafe-jafe ci gox yenn ci Sénégal ak waame geeg ndox yi, taw yi ci l'école yi. Association parents d'élèves yi ñoom di wane seen ak njaaxle jamono yu inspection d'académie bu Pikine Guédiawaye di dalal xel ya. Dañuy ànd sax ci fànn woowee ak président association parents d'élèves Sénégal, Abdoulaye Fane.
Xam nañu école yoo xam ne yi leer na ne moom du ñu ubbi. Moo tax ubbi tey jàng tey boobu ñuy wax it, dañu jàpp ne rek processus la, mën nañoo xëy rek ñëpp dañ ubbindoo jàngandoo. Frais d'inscription yi, waajur yi dañ koy génne ci wàllu xaalis pour jàppale école bi, surtout yi diggu doomu mooy moyen yi ak secondaire. 1000 la. Loolu depuis 2 at am na benn conseil interministériel boo xam ne nii waxoon na ko, te nee nañu 1000 boobu waajur bi mën na ko bàyyi ba école ba 31 décembre bii di ñëw. Donc bu ñu am kenn koo xam ne kii dinañ ko daax ndaxte joxewul frais d'inscription wala amul tenue scolaire. Je crois que loolu ñun ñu ngi ciy veillé, te ñu ngi ñaan aussi waajur boo xam ne bii dafa gis lu mel noonu ci école, bu ñu ko yégee ñun dinañ ko saafara.
Waa SADEF aussi, ngeen baal ma, waa SADEF it di mbootaayu ko jàngalekat, ñoom di wane seen ak njaaxle ubbi teg l'école ab tey jile, ay limab jàngalekat yu doyul, ay mbaar yu nuy jàngeeg yeneen. Dañu ci ànd ak secrétaire général bi bu SADEF, Mbaye Sarr ak Babacar Fall.
Déjà dañu constater malheureusement que am na élèves yu bari ci ñoom mënaguñu ubbi seen école ndax am na ay mbir yu fa nekk, rawatina élèves yi nga xamante ne bii ndox mi encore mi ngi seen biir école, fees fa dell, amul fu ñu teg seen tànk. Kon élèves yooyu mën nañoo ubbi seen école tey. Ensuite élèves yi nga xam ne tamit dañoo war a am ay salle de classe yu ñu war a ràbbi, ràbbee ko ay gattax, te ku ne xam nga ne gattax amagul jamono ji pour ñu mën koo ràbbu. Kon élèves yooyu jàpp naa ne encore dañuy prolonger seeni vacances. Loolu nag moo tax ñun suñu organisation syndicale dafay dëkk di ñaawlu loolu, di wax ne nañ fi jële li ñuy tuddee classe yi gattax yi, muy ay abri provisoire nga xam ne dafay tardeel élèves yi, dafay yàq njàngu xale yi. Su fekkee bëgg nañ am njàng mu mucc ayib, nañ fexe ba jàngalekat yi nekk ci ay conditions yu mucc ayib pour ñu mën a jàngale jàngale bu mucc ayib. Te loolu d'abord mi ngi jaar ci règlement yenn questions yi, notamment lii nga xam ne moom mooy jàngalekat yu manqué. Il faut que gouvernement règle ko. Table banc yi nga xam ne dafa manqué aussi, nga xam ne da ngay dugg ci ay salle de classe di gis élèves yi di toog par ñeent dem ba ci par juróom. Loolu xam ne mënul garantir njàngale mu normal. Il faut que ñu jële fii déficit table banc yooyu. Rawatina nag li ñuy wax la question des enseignants décisionnaires, nga xam ne kenn ku nekk ci réew mi yaa ngi dégg ñu di ko joytu, te ñu defoon ci lël bu mag ak le ministre de l'éducation nationale, mu àndoon ko ak le ministre de la fonction publique. Te bañ ca jógee ba léegi dégguñu ministre de la fonction publique, dégguñu ministre de l'éducation nationale yooyu yàbb ci. Mu mel ni dañ ko denc seen tiroir ne nem nemaaral. Looloo tax il faut que ñu régler question enseignant décisionnaire, tout comme la retraite à 65 ans pour jàngalekat yi.
Diwaanu Ziguinchor it, ubbite bi daanaka duñu ko fa mën a defandoor ci l'école yi, da ca am yu noppi, am yu des noppi ngir gune yi. Leeral yi Lamine Ba.
Ubbite l'école bi mën na door ci école yu bëree bëri yi nekk ci académie bu Ziguinchor. Mu ngi mel ni lu ñu seetlu fa nga xam nag moo di école Atabatabar nekk ci quartier bu Colobane. Dam bi ci association de jeunesse la bokk.
ASC bi ak notable quartier bi, suñu bàjjenu gox, ñun ñëpp avec les jeunes ASC bi yëpp ànd ñëw daje fii si école bi tey pour nettoyer école bi, permettre xale yi mun a xëy si nekk si dans les meilleures conditions, mun a répondre si critère bi nga xam ne moom la ñu wooyee ubbi tey jàng tey.
Seetlu bi ni mel la ñu def fa nga xam nag moo di école Moussa Bari nekk ci quartier bu Côte. Fii tamit xale yi ak communauté yi ñëpp mobilisé woon defar li nga xam ne moo di école bi ngir njàng mi mën a door ci altine gi.
Ren kii bi mois bi dañuy def tout pour que école yi set. Loolu moo waral suñu taxawaay. Iya ñaax ñu, gouverneur aussi ñaax ñu pour que ñu jéem a nettoyer école mu set, ndax au plus tard lundi xale yi mën a ñëw rek dugg classe.
Waaye li nga xam ne gis nañ ko école Amitié Sénégal Canada wuute na lool ak li nga xam ne nemmeeku nañ ko ci yeneen école yi. Fii école baa ngi ci biir ndox bi, te ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite école bi nee nañu duñu jël risque di dugal xale yi ci classe yi ni mel. Mamadou Ndiaye muy directeur école ba.
Parce que école bi ci boppam day taax, école bi day taax, ñax bi bëri na, te bâtiment yëpp dañu am problème. Mënuma laa garantir ni bâtiment yi wóor na ci élèves yi, à plus forte raison même les enseignants. Ba pare toilettes yi moom, fu may waxee ni kenn mënu faa accéder. Donc souvent tant que ndox mi demul ba wow, Dañuy éviter andi xale dugal leen ci classe yi, te souvent ay reptiles mooy jaan yi, xale yi dañ koy rencontrer ci biir, waaw.
Li nga xam ne nag moo di ubbite école bi, mën nañ jàpp ne école yu bëree bëri mën nañu tàmbali li nga xam ne nag moo di njàng bi ci académie bu Ziguinchor, waaye ci yeneen école yi moom ñu ngi ci biir ndox mi, te jamono ji nawet baa ngi wéy. Mu doon nag jafe-jafe bi nga xam ne nag kilifa yi fas nañu yéene jàkkaarloog moom. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine, jërëjëf. Ci kanam tuuti incha Allah RFM na wéy di ond ak yéen ci wàllu ubbiteg l'école bi. Xam ngeen ni nu ko fi baaxoo ci aada, bu nu ca tollee, ministre bu ñu dénk wàllu éducation nationale dina nemmiku lëf lenn ci daara ci Ndakaaru. Daañu leen ci àndal ak monsieur le ministre ma Moustapha Mamba Guirassy. Waaye it seen émission penco incha Allah ci kanam tuuti ginnaaw xibaar yi, ñu waxtaane ko l'école beeg la koy gënal. RFM, 8 waxtu tegal 11 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu waxtaane tukki mi ci anam yu dëppwul ak yoon ak ay tiis yu mu àndal fu ci mel ni arrondissement Dianké Makha. Njaboot ya ña nga fay wéy di jooy seeni way dawlu ak it seeni doom yu duggoon ci gaal ngir wutali Îles Canaries. 62 ñàkk ci seen bakkan, 21 yu commune Dianké lañ fekk baax, 24 yeneen ci Komoti, waaye 16 ci Bani Israël. Leerali kàddu ko askan wa ka ko yore Mamadou Guissé, ñu teewlu ko Pape Ousseynou Diallo.
Commune bu Dianké Makha am na si 21 seen doom yi nga xam ne des nañ si géej bi, mooy ñaari gaal yi jóge woon fan yi Mauritanie pour dem Espagne te ñu lab si géej. Commune bu Komoti 24, commune bu Bani Israël 16, commune bu Bourgoufara benn. Si arrondissement bi rek quatre communes yi mu nekk vraiment 62 si suñu doom yi nga xam ne vraiment des nañ si biir ndox bi. Boo demee ci yeneen commune ci nekk ci région Tambacounda, commune bu mel ni Goumbayel, département de Goudiry, foofu tamit am na seen doom yi des si biir géej bi. Foofu am na ñett ñu jot dénombré foofu noonu. Commune bu Missirah aussi seen ñetti doom mu ngi si, ak commune bu Dialakoto seen doom tamit bokk nañ si ñi dee si naufrage. Boo demee encore dans le département de Bakel, commune bu Saare jot nañu enregistré seen ñaari doom yi des si biir ndox bi, mooy dëkk bi ñuy naan Mansokoy. Beneen commune encore Toumboura, dëgg nañ aussi en tout cas seen doom des nañ si. Xamaguñ, jotaguñu en tout cas nombre exact, mais daal bu ñu xaymaa ñi dee yëpp ci biir région Tambacounda bi, même bu ñu eggul 100, lu gën a wóor moom suñ 80 doom des nañ si ndox. Vraiment tiis na te ñu ngi koy nakarlu bu baax, parce que bi mu amee ba léegi gis ñu autorités yi ñëw si Dianké Makha bokk ñun nakar bi, wala ñëw ànd ak ñun xool yan jéego la ñuy jël vraiment pour mun a dakkal lii. Bëgg tekki donc moo tax ñu jóge fii, parce que dina nekk si ay zones yi nga xam ne zones yi amul dara. Instant bi population yëpp dina jaaxle ba léegi jeexul, lii bilan provisoire la rek.
Ba tey ci xibaaru suba seeg RFM, ñu wutali Matam ak li nga xamante ni mooy dex yëpp daal di bërëngu boobaak léegi wutali askan wa ak i loraangeem. Daanaka mboolem gox ya farak donde maayo gi ak i jafe-jafe yi neen askan wa nag ñoom di ñaawlu li nga xamante ni mooy ñàkk teew ko gouvernement beeku njàppale. Ñu fàttali rek ne ginnaaw bi ñu rafetloo taxawaay ak liggéeyu gouverneur ak équipe am, gouvernement bi bu ñu sañoon daal mu yokk loxoom ci wàllu taxawu gi. Ali Bandel Niang.
Délégation ministérielle bi njiitu réew mi yónnee woon fii ci Matam ngir nemmeeku ñi nga xam ne ñoo loru ci mbënd mi, ab erreur bu garaaw lañ fi bàyyi, mooy kàdduy Madana Kane mi nga xamante ni mu ngay ñaawlu seen ñàkk teew ci bërëb yi nga xamante ni fa la ndox mi dugg ba yàq lépp.
Waaw, première lecture bi mooy xëy na ñàkk xam Fuuta, ñàkk xam Daane Maayo, parce que ku xam sociologie dëkk bi fii xam nga ni boo ñëwee ba fii indi sa ndimbal te ñu koy rafetlu, waaye mënoon na gën a rafet. Ñuy woo autorités yi pour que ñu bàyyi xel ci loolu, parce que indi nañu waaye nit ñi naqar lañ ci gën a jële. Waa Fuuta, nitu fuutanke lu mu bëgg mooy ku ko yëg. Loo ko mënti indil boo ko yëgul, boo ñëwee ba fii ñii nga war a seeti seeti woo leen, boo indi woon ay milliards tam duñ ko yëg. Nañu comprendre la sociologie zone yi ñu nekk, ñu rafetlu li ñu def.
Moom mi nga xamante ni dafa ñëwoon nemmeeku si ñi lorule ci mbëndub dexub Sénégal bi nga xamante ni ay njaboot yu bare bare daw nañu seen bërëbu dëkkuwaay, bu óolu mbooleem chef de village yi fare ci Dandemaayo Bosoya ca Wore Fondé.
Waaye ñun tam ñu ñëwoon doon ay doomu diwaan bi, ñu ñëwoon bokk ak ñoom naqar bi. Lii ñu fi indi tey du politique, c'est une action pour wane ne que ñun ak ñoom ñoo bokk naqar bi.
Askan woowee bokk ci Dandemaayo Bosoya ci làmmiñu seen chef de village yi joxoon kàddu Mouhamadou Falel Silla, jàpp nañ ni nguur gi fulaalu leen.
Arɓe ha ɗo ɓe jettaki toon ɓe, min mbawa wiide ɓe hay hunde caggal ɓe jettaki min. Minen
Xanaa même buñ ñu indilul dara, mënoon nañu ñëw sax masawu, ndax ay ministre lañu, ci réew mi lañu bokk, ay sénégalais lañu. Te ku wax mbënd mi ren wax Dandemaayo, mais mënoo ñëw tëb mënta ne fi mu ne suñu dëkk yëpp fees dell ak
Gawol dari ha sin jam jo andinde on tan ɗo min goni ɗo min gondi difficulté.
File kon ñuy tàmbali cëddaleem ndund bi nga xamante ni gouvernement bu Sénégal indi na ko fi. Ñu jàpp ni rek Madana Kane bokk na ci ñi njëkk indi am ndimbal jagleel ko ñi loru ci mbënd mi. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel ñaa fi ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel. Ñu daal di ñëw ba Thiès, Tiwaawoon, dëkk Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu, waxtaane wàllu wér-gu-yaram ak l'hôpital ba fa maam Abdoul Aziz Sy Dabakh Malick, centre hémodialyse ba fa ab diir ngi liggéey bloqué ndax ñàkkum kayit wi maye lu jëm ci wàllu cànc ni muy autorisation construction. 6 weer ngi kon yëf ya demul dikkul, moo waral xadara Tijaan di sàkku ci kilifa yi, rawatina ministère de la santé, ak taxawu ngir baral yëf ya. Kenn ci kilifa yi xadara bi, Abdou Aziz Diop, ñu teewlu ko.
Tivaouane yëpp amul centre hémodialyse. Benn centre moo am ci région bi, muy bu nekk Thiès. Hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh ëmb plus de 47 postes de santé département Tivaouane ak Mekhe. Nit day jógee sax ba fu sori pour ñëw faju fi, mais tey jii rek ñuy wax ñu jógee Mboro pour waroon dem defi hémodialyse Thiès, mu fees, ñu dem Diourbel. Donc lii 6 weer a ngi nii. Matériel bi ñëwee ba léegi, c'est royaume du marocain, fondation Amal ñoo ko fay lépp, mu ñëw, fayuñ ci benn dërëm. Donc li ñu mënul comprendre mooy 6 weer ñu bind lettre, amuñu tontu. Sa ministre bi ñëw na ci gàmmu gi, jot na xabaar bi, wax nañ ko ko. Mu nekk d'abord besoin wu population yi, nekk bëgg-bëggu xalifa bi. Mais suñu àggee tey ba nga xam ni tey jii dafa indi sax tuuti mën a décourager sax les partenaires marocains, parce que lu mel ni soo ko indee ci réew mu mel nii, dëkk bu mel nii, ñu toog 6 weer ñu naan benn papier autorisation moo ko bloqué, sa population yi di dee ci feebaru rein, parce que insuffisance rénale gis nañu li muy def ci ravage. Donc région de Thiès yëpp benn centre am fi, Tivaouane bugg ko def. Vraiment moo tax dañuy ñaan, plaidoyer la autorités yi lu mu gën a jàmp, ñu d'abord ñu génne autorisation bi, mais accompagner aussi la mise en place du centre d'hémodialyse au profit des populations de Tivaouane, mais aussi des populations du Sénégal, parce que.
Mu ngoog kon yëglub waa l'hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh ci Tivaouane ngir centre hémodialyse ba fa tabax yi ñu mën ko wéyal gannaaw ab diir bu mu bloqué ndax ñàkkum autorisation construire. Ñu am yaakaar mu tàbbi ci nopp kilifa yi, ministre de la santé rawatina, ngir taxawu ci boobu urgence ngir askan week wérgu yaramam. Dañu cay des ak waa And Gueusseum. Ñoom pàcc la ci waa Kër Docteur. Dañoo fas yéene googu mbootaayu syndicat Kër Docteur amal toogaanu ñaxtu 11 octobre 10 heures ba 1 heure ci bëccëg gi ci mbooleem gox yi ci Sénégal, donte dinañu respecté urgence yi. Li ko waral di dañoo bëgg ñu daal di fay salaire yi contractuel yi. Njiit la Mballo Dia Thiam.
And Gueusseum dina toog toogaayu ñaxtu 11 fan ajuma bi di ñëw ci weeru octobre bi. Sit-in bi nag, li ko sabab mooy ñu fay contractuel yu PNDS yi, maanaam programme développement santé et social, ñu fay leen seen salaire, seen payooru weer. Parce que tax sax aussi ñu am njàqare mooy dañu ni ligne budgétaire bi nga xam ne ni voté woon nañ ko assemblée te ñu waroon ci fay contractuel yi ba at mi jeex, ñu ne ligne boobu jeex na tàkk. Ba tax na nag njàqare ñëw na ci liggéeykat yi nga xam ni école mi tijji, te aussi weer wu dee aussi liggéeykat bu nekk dafa am ay soxla yu mu war a faj. Motivation aussi nationale bi fayuñu ko, mooy trimestre bu mujj bi, ñu ngi koy xaarandi. Léegi nag toogaay ñaxtu bi dinañ ko def ci 10 heures ba 13 heures, dinañ respecter urgence yi ak service minimum, wante aussi ci bis boobu tamit danañu déposer benn bataaxalu ñax, benn bataaxalu yëgle pour grève, maanaam li ñuy wax préavis de grève. Boobu nag dañ ko déposer pour que diggante 11 fan ci weeru novembre ba 11 fan ci weeru janvier 2025 que ñu mën a def suñu ay plan d'action, ndax ñu woo ndax nguur gi war a mën a woote négociation. Ah, bu ko deful ñu war a commencer def suñu ay plan d'action, te xam ngeen And Gueusseum bu commencé ay plan d'action du taxaw.
And Gueusseum mooy arto Gësëm. Mu nekkoon waxtaan bi ak Idi Sow. Wàllu politique, APR génne bataaxal ab tontu jëmee ci gouvernement bu Sénégal. Njiit la Ousmane Sonko, ginnaaw yi kàddoom jëm ci ne nguur ga fi woon diggante 2019 ak 2023 dañu fi nekke woon di labaj ay këyit ci wàllug araf yi wala bokk xayma koom-koomu Sénégal. Loolu nag ñoom ci gàttal APR jàpp ne du cëru gouvernement, du cëru kilifa bu bokk ci nguur, ministre boo xamante ni loolee day wàññi darajey gouvernement bi ci boppam, te it dara wéru ca. Ci seen gis-gis ñoom APR dañoo jàpp ne du wane lu may ak cuune. Ñu des ak politique bi ak élection législative yi ñu dëgmal 19 novembre 2024. Direction générale des élections ñuy xaar ci moom mu daal di siiwal tey liste ya fas yéene demee ci yooyu jongante 17 novembre 2024, ginnaaw ba gars yi déposé seeni liste, ginnaaw ba liste Malal Junior Diagne seenu nu ko fa ak i gët. 8h19.
RFM Sport.
Malal.
Assane.
Budget de campagne nga amul.
Wallaay, moom mooy sama problème.
Bisimilah.
Ñu dooree ak footballu Sénégal bi. Tey la ñu door regroupement bi. Xale Sénégal yi nag dinañuy waajal seen diggante ak Malawi 11 si weer bi. Mooy jongante bu njëkk bi. Ba ca des dinañ ko jongante 15 ca Malawi. Sénégal nag, la ñuy seetlu ci liste bi mooy am na ñaari joueurs yu ñu woo ci ñuy football ci réew mi, waaye ñooñu Jaraaf la ñu nekk. Loolu tekki ni yéexte ndoorteelu championnat Sénégal bi bokk na ci li tax ba ñoom mënuñu leen a woo ci gile équipe nationale, ndax fu mu toll nii nekk ñuy di jongante. Demba Varor, journaliste la, day topp footballu Sénégal bi, nee na loolu faw nu juyante ko suñu bëggee gis ay joueurs yi nekk ci réew mi dem équipe nationale.
Am ci convocation Abdou Aziz Ndiaye bu Jaraaf, latéral bi nga xam ne mooy ñëw remplacer si Ismaël Jacob, mooy que c'est bien pour sa part, c'est un jeune qui monte, il a 20 ans et il devrait même aller signer, je pense, à Guingamp. Donc wax dëgg fa Yàlla, am na potentiel, am na talent, waaye li muy wane rek mooy que ne suñu championnat, il faut fédération ak Ligue Pro jéem a def seen kéem kattan ba ñu mën ko harmoniser ak calendrier international, parce que joué na ñaari trêve, mooy trêve septembre ak trêve octobre, sans que suñu championnat commencé. Loolu boo ko amul, pour nga woo joueur local dina métti, parce que du ñu nekk en compétition. Li waral Abdou Aziz Ndiaye ak Cheikh Lo Ndoye mën a bokk ci groupe équipe nationale bi joué contre Mali, c'est parce que Jaraaf dafa qualifié coupe CAF, te bi mu qualifié coupe CAF dafa dem ba phase de poule, donc mu ngi ci compétition. Jaraaf bu nekkul woon ci compétition, bu doon mu ngi reprendre reprise comme yeneen club yi, donc du mun a am ñu ñuy mën a jël foofu noonu pour ñu remplacer.
Yeneen joueur di war a dem Coupe d'Afrique moom mooy beach soccer bi. Démb lañu jeexal seen waajtaay seen diggante ak waa Guinée. 7 bal si 2 la ñu door Guinée. Ngala Sila mooy la ñuy tàggat nañu nag moom leer nekk ni foofu na jëm ca réew Égypte ci bile Coupe d'Afrique war a door 19 ba 26. Dañ leen fay xaar ndax li ñuy jël ci raw gàddu ci goog la jongante moo bëri ba tax te ne ñëpp leen bëgg daan, waaye ñoom noppi nañu. Ngala Sila.
Waaw, ñoom xam nañ ne déjà d'après bi ñu tirage, xam nañ ne déjà amuñu tirage bu facile. Parce que bu Mauritanie nekkee si sa kanam, nga am Malawi, am Mozambique, je pense que ni c'est poule de la mort comme gars yi dañ koy waxee. Donc c'est bien vrai que ne Sénégal jël na ko sept fois, mais il faut que ñu comprendre ne l'écart maintenant ni mu meloon ak léegi melatu ko. Donc équipe bi aussi, bu ñu fàtte, dafa jóge si benn compétition, ñëw def benn toog premier tour. Donc sur le plan mental aussi, il fallait que ñu liggéeyal loolu bu baax pour équipe bi mën ñëwaat. Donc manque de confiance boobu, doute boobu day xaw a am des fois si équipe bi, moo tax début day difficile. Donc loolu noonu dañ koy indi nànk-nànk aussi, mu tombeex benn groupe ancien boo xamante ne tey mu presque ñu nekk seen jeexal. Donc si jeexal boobu nag, mënuñu ñëw rek bàyyi leen ñu dem, parce que foog ñu accompagner waat xale yi si ñaar wala benn compétition. Moo tax instant boobu loolu la ñuy jéem a def benn mélange pour mën a fexe am benn groupe bu ñu mën a représenter dignement. Mais comme ni nga koy waxee, du lu yomb, ce ne sera pas facile devant nous. Nous sommes l'équipe à battre. Ça fait sept fois ñu nekk sept fois champion d'Afrique, neexul africain yi. Moi récemment j'étais au Maroc, dañuy teg ay moyens yu bari pour gagner. Donc Égypte organisé ko pour bëgg ko jël aussi, demoon na coupe du monde, bëgg fa delluwaat. Mozambique qui n'a pas dit son dernier mot, la Mauritanie nga xamante ne moom boo ko xoolee da nga koy méngalee Sénégal si beach soccer, parce que ñaari pays voisins la yoo xam ñoo ñu ni jouer. Donc pour dire que lu métti moo ñuy xaar, mais ñaan Yàlla rek Yàlla suturaal ñu, ñu dugg si bisimilahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbil alamin.
Ñu jeexal la ak waa Lyon yi nga xam ne nekk ca France, dañoo daan dem Nantes 2 bal si dara. Reims dal Montpellier door ko 4 bal ci 2. Brest bu Ciman daal di rek daan équipe bu Le Havre 2 bal si dara itam. Strasbourg tembo ak Lens, ku ne am benn sëkk ak morom. Paris Saint-Germain tembo ak waa Nice, ku ne am benn sëkk ak morom. Ci réewu Angleterre, Chelsea tembo nag Nottingham Forest, ku ne am benn sëkk ak morom. Tottenham dañ ko dóor 3 bal si 2, Brighton moo ko dóor. Ca Espagne moom, démb Barça moo daan 3 bal ci dara équipe bu Alaves bi. Ci réew Italie, Juve tembo nag Cagliari, ku ne am benn sëkk ak morom. Équipe bu Lazio Rome bu Boulaye daal dina daan Empoli 2-1. Monza moo dalal ba noppi tembo ak waa ñii di Rome. AS Roma, ku ne am benn sëkk ak morom, ci waxtu boo xam ne Fiorentina moom duma na AC Milan 2 bal si 1. Ajasan.
Jërëjëf Malal Junior Diagne. Ñu dalal léegi Anna Rocha, ginnaaw ab diir mu nekkoon ci bër moom it. Anna Rocha ngir chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi, am mbégte àndaat ak yéen ci seen chronique culture ci rajo Futurs Médias. Film bi di Black Tea bu réalisateur mauritanien bi di Abderrahmane Sissako wone nañ ko week-end yi ñu génn fii ci Ndakaaru. Mu di ab long métrage boo xam ne day wane diggante Afrique ak Chine, jaarale ko nag ci ab histoire d'amour diggante ab doomu Côte d'Ivoire ak benn doomu Chine. Am na yeneen sujet yoo xam ne nag mu ngi koy waxtaanee ci biir film bi, lu ci mel ni émigration bi. Salamata Ousmane Diallo moo ñu teewaloon ci projection presse bi ñu doon amal samedi ji kon ca cinéma Pathé.
Aya, jigéen bu ñuul la, moom mooy incarné rôle principal bu film bi. Ak ginnaaw ba mariage bu njëkk daal di yàqoo, mu gisantewaat ak beneen Chinois, daal di bëggante ak moom ginnaaw ba mu tukkijee ca boobeek réew. Ci bile couple nga xam ni mix lañu, réalisateur bi li mu fiy jàngale rek mooy kenn ku ci nekk war ngaa nangu sa moroom.
Déjà, je voulais montrer que
Dama bëgg wone ne rek du Afrique mooy dëkk bi nga xamante ne moom mooy dem ci yeneen continent yi. Am na ñeneen ñuy jóge ci yeneen réew di ñëw ci dëkk bii di Afrique. Chinois yi ni ñu bëree ci biir Sénégal sax wone na ko te ñun ñëpp ñu xam ko.
De la Chine, des Chinois qui s'installent.
Ab film boo xam ni ci mbëggeel lay wax ak beddi. Réalisateur Black Tea bëggoon tamit daal di wone ci film bi bojju xeet bi nga xamante ni si ni yenn ci ay doomu Afrique ñu ngi koy daal di dund ci yenn réew yi.
On en a connu, je préfère ne pas utiliser.
Bëgguma wax mbirum boo dexante xeet. Li may wax rek mooy ragal nit ki, ñàkk kaa wekk, maanaam xamoo ko. Ponk yooyu la artiste bi war a sukkandiku ngir xamle ko. Chinois yi bëgguñ woon bile film.
Et le montrer s'il le peut.
Racisme boobee sax nag moo tax moom réalisateur bi ba muy tourné film bi ca Chine jotoon na ci am ay jafe-jafe yu ndaw.
Ci 3 at dem naa ca réewum Chine ay yoon yu bëri ngir xool. Ñoom Chinois yi dañoo jàpp ni personnage principal bi représenté wul li nga xamante ni moo di valeur chinois yi. Mu nekk lu doy waar.
Ginnaaw 3 at bi mu ci liggéeyee ci film bi di Black Tea, réalisateur mauritanien bi di wax ci film bi ak mbëggeel bu dox ci ñaar ñoo xam ni bokkuñu der, bokkuñu xeet, di wax ci racisme ak yeneen ponk. Film bi nag dinañ ko daal di wane ndiki 11 ci weeru octobre lu toll ci 19 réewu Afrique. Réalisateur bi di xam ne nag film bi ay doomi Sénégal jàpp nañ ci bu baax.
Film bi dina gën a kon 11 ci weeru octobre gi ñu nekk, fas yéene ko wone ci lu ëpp 19 réew ci biir Afrique. Ci beneen fànn, appel à candidature bi soxol 44eeli édition prix découverte RFI 2025 ubbi nañ ko ba 20 fan ci weeru novembre gi ñu dëgmal. Bépp artiste boo xam ne bokk nga ci réew yi nekk ci biir Organisation internationale de la francophonie. Ren ji nag jury bi kii di Angélique Kidjo moom moo koy jiite. Sénégal nag atum 2014 la koy jël raaya gi. Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
Société industrielle Papeterie Express du Sénégal, SIPEX, mi defar Kaye Espoir ak Kaye Teranga, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Guerre kat yi nee nañu ab guerre bu saful ba yegg ci sàpp rek yàq la. Ñi fare ci nguur gi, Le Quotidien mi ngi ñuy wax ci xëtamu njëkk ne li leen di yot ci élection législative yi bu sottee du jur jàmm ci ñoom. Bil yéenekaay bi, président de la République Sénégal ba woon di Macky Sall, li ñu ko def tête de liste bu coalition Takku Wàllu, yéenekaay bi nee nañu moo tax mu delloo tubaab yi ndombal tànk lañ ko takkaloon, mu di envoyé spécial 4P, fas yéene dellu si ci réew mi ngir lijjanti législatif yi. Journal Quotidien mi ko bind gis na ne ab defante ci diggante Ousmane Sonko ak Amadou Ba ci élection législative yi ñu jëm ko yóbbu xaar ko. Journal Tribune nañu Macky Sall tekki na ndombal tànk lañ ko takkaloon ci tugal ngir ñëw battre campagne ci réew mi. Réew mi Quotidien bindee ko noone ba dolli ñu ci sax ne li tax ba Macky Sall démissionné ca 4P mooy dafa bëgg ñëw ngir jàmmaarloog Amadou Ba ak Ousmane Sonko. Bés bi Le Jour nañu Macky Sall wogaat na loxoy mbubam ba ca kaw, fas yéene soobu ci géew bi. Source A mi xëy di ñu baaxee la nekk ca lettre ba Macky Sall bind Emmanuel Macron ba mu koy delloo la mu ko dénkoon. Teg na ci di ñu wax ne moom Macky Sall li ab mentor politique am di Abdoulaye Wade defoon, mu di perte pouvoir bi ba noppi dellu si jiite li su Parti démocratique Sénégal, ñu laaj ko mu ne sama réew ma soxla moo tax mu ñëw, noone la ko Macky Sall defee. Point Actu di ñu wax ne bu ñu demul ba ci biir ay coppeeku am ko yóbbu séntu Macky Sall ànd ak Karim Wade ngir battre campagne ci législatif yi. Enquête dina kay gis ne lañ doon joxtu ak doon ko yaakaar mu dib duel ci diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall dana am.
Meeting bi mu bëggoon a def ca Paris la France, moom Macky Sall, enquête dina kay mi ngi ñuy xamal ne dàq na ko ba jëmmi jamono. Ousmane Sonko mi doon wax waxi poursuite judiciaire, enquête mi ngi laaj est-ce que da koy def bés bu Macky Sall tegee tànkam ci réew mi. Li leen Ousmane Sonko doon tuumal ñoom ñu fi jóge ci mbiri finance publique, lii quotidien nee nañu waa APR di nga nañu tuuma ya, maanaam contesté nañu ko ba noppi sax delloo leen tuuma ya. Vox Populi nañu muy Macky Sall di waa APR, ni ñu jàppee waxi Ousmane Sonko yi moo di ay tuuma yu àndut ak benn firnde. Liste yi war a bokk ci élection législative yi, Les Échos nee nañu tey lañ leen di publier. Parti politique yu bari tey ji ci lañ la yëngu. Parti bi tàmbale yëngu, Les Échos nee nañu mooy APR, ndax déjà kii di Awa Gueye dem na yoonam, Abdoulaye Diouf Sarr it maire bu futu la def. Source soo mel ne ko naan ñu situation boobee am ci biir APR wuute na lool ak situation bi am ci Pastef. Liste Pastef bi Ousmane Sonko jiite, soutien yi ci législatif yi mi ngi gën di yokk. Bil yéenekaay bi, responsable politique bi di Djibi Sy, doon it inspecteur principal impôt domaine, moom ak mouvement bi mu jiite ñu naan ko mouvement PIDS wala PITS, nee nañu waa Pastef la ñu fas yéene jàppale ci élection législative yi ñu jëm 17 ci weeru novembre gi ñu jëm. Li tax ba moom Djibi Sy ak mouvement ñu fas yéene jàppale waa Pastef ci législative yi moo di nee nañu dañoo bëgg a bay seen waar ci changement bi askanu Sénégal bëgg ci réew mi ba wane ko ci élection présidentielle yi weesu. Ñiy jàppale Pastef ci législative yi weesu nañu foofu, ndax L'Observateur mi ngi ñuy xibaar ne Massamba Diop mi bokkoon ci parti République des valeurs bu Thierno Alassane Sall te jóge woon fa taxawaloon mouvement tudde woon ko Masla, mu di Mouvement pour l'action sociale, la liberté et l'alternance, nee na moom it moo ko mouvement am ñoo ngi ci ginnaaw Pastef, ñoom la ñuy jàppale ci élection législative yi ñu jëm. Ubbiteg école gi tey la. Sud Quotidien xëy ko jagleel xëta mu njëkk ba di ñu baaxee limu élèves yi école yi di séntu. Nee nañu ñoo ngi toll ci 4 120 409 élèves ci réew mi yépp. Arrêté bu premier ministre Ousmane Sonko ne woon nañ ko ko defal te mu jëm ci règlement intérieur école yi ci réew mi, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne ministre éducation nationale di Moustapha Guirassy def na ko bu nuppi. Tey jii ci lañ ko fas yéene baaxee inspecteur académie yi ci réew mi ngir ñu doxal ko ci l'école yi. Ministre éducation nationale di Moustapha Guirassy dolli ci di leeral ci journal bi ne defuñu ko ngir di viser église bi ba école coranique yi. Cancer ak yi koy joxe am na yenn yi ci journal L'As xëy jukki, mi ngi ko jëlee ci soxna si di docteur Fatma Guenoune, mooy présidente bu LISCA, Ligue sénégalaise contre le cancer. Ci waxtaan yu mu def ak waa L'As ci kaw weer wii di octobre rose, moom docteur Guenoune ma nga fay xamle ne ménopause tardive, mu di yeex a arrêté am njur ci jigéen, ak puberté précoce, ak alcool ak tabac bokk nañu ci joxe cancer. Crise cardiaque, le public nee nañu mooy li faat ko di Diop mi papay Lat Diop ma ca loxo yoon. Yéenekaay bi dañu xamal ne ci ay xibaar yi ñu jëlee ci waa Dakar Actu, nee nañu moom ko di Diop bi mu yëgee ne doom ji Lat Diop ma ngi ñu tëye ca loxo yoon, ci la amee crise cardiaque ba ca la jaare ñàkk ba kanam.
Société industrielle Papeterie Express du Sénégal, SIPEX, mi defar Kaye Espoir ak Kaye Teranga, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru 8 heures yi RFM. Ubbite l'école bi tey jii la, jamono yi xam naa ni ubbi nañu gone yi ba tegal 30 minute, ndax 8 heures war nañoo ne ci classe yi. Ñu leen di ñaanal ubbite jàmm ndongo yu Sénégal. Waaye nag l'école bi ak it lu ca des ci wàllu mottali, bokk na ca mbaar ya gone yi jànge ca nu xayma leen ci 7000 ci réew mi. Bokk na ci it jàngalekat yu manqué yu war a dolliku ci yii fi ne 4527. Loolu lépp bokk na ci jàmbat yi ak it li nga xamante ni mooy wàllu kon jàngalekat yi ak seen aw nekkin na. Lépp dañ ci ànd ak yéen ci bëccëgu tey gi ak it ci kanam tuuti penco gi ak RFM. Mbëkk mi Tambacounda, waa Jànqe Maxa ñoom arrondissement boy di wéy di jooy seen it woy dawlu ak wàllu mbëkk meek bilan bu diis ba mu fa def 62 ci bakkan yu nu fa xayma. Ñàkkum këyit ngir ndigalam tabax ñeel centre hémodialyse bu l'hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh ci Tivaouane moo daal di tax liggéey ba taggatémbe 6 weer ngi. Moo tax it xadra Tijaan gi sàkku ci kilifa yi, ministère de la santé, mu baral jéego yi ci këyit woowee mun a maye yeggalem tabax bi ngir askan wi, rawatina jàngoroy roño ak ay jéyaam yu muy def ci askanu Sénégal. Wàllu santé ba tey ak waa Andu Gësëm, seen njiit Mballo Dia Thiam xamle toogaanu ñaxtu bu ñuy waajal 11 octobre ci Sénégal gépp, 10 heures ba 13 heures, di sàkku rek payuk salaire yi contractuel yi. Dinañu nag wéy di respecté ñu ne urgence yi. Jërëjëf Maysa Mbaye ci technique beeg digital gi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ci kanam tuuti.